Comme ni ñu ko xëy woon di ko defee boobu ba léegi, ñu ngi koy def di jël kenn ci ñi nga xam ne liggéey Serigne Saliou bokk nañ ci ñi ko taw di Serigne Fallou Cheikh ndaw yi Asaliou jantu jamono, bokk ci kilifa ya nekk ca waar wa di ca doxal lu bëree bëree bëri bëri, nekk kilifa lool, wax dëgg Yàlla, nekk jàmbaar lool ci liggéey bi. Koo xam xam ko ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke, muy dox ci mu ciy dox bu baax a baax a baax. Ñu bëggoon am ay kàddu témoignage ci ki fi bàyyi ko di Serigne Cheikhum Serigne Saliou Mbacke, mi nga xam ne jàmbaar islam la joo xam ne ñëpp des koo xam te ñëpp ko ñëpp jox ko cër ngir ni mu taxawa woon ci lislaam ji. Ñuy jox Serigne Fallou mu tàbbal ci ay kàddu cant ak ay kàddu seede ci moom. Barkab Serigne Saliou. Serigne Fallou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rafaatu fi xidmati tawfiqi xaaliqina almulhimil xayri maahi jahli wal alimi. Ñu ngi ziyaare waa Ngabou Média TV, di ay jàmbaar, di ay liggéeykatu Serigne Touba, di ab daara joo xamante ni wax dëgg fi Yàlla bi ñu ñëwee ci liggéey bi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bi, wax dëgg fi Yàlla sëñ Jili mi nga xamante ni moo nekk ca bopp ba def na ci jéego yu am solo ànd ko mbooloo mi. Ñun ñi nga xam ñooy waa daara ndaw yi As-Saaliha jantu jamono ñëw fii ci ñaanuk tey gi, ñaanuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, di ñaanal sunu boroom mu dolli ak yërmandeem te gàttanal ñu ko ca njën àjjana yi gën a rëy ya. Waaye damay wax ni Serigne Cheikh moom dund gi mu doon dund ci àddina gi yëpp, dund gu mu doon dund la di jëriñ doomi aadama yi. Waaye damay wax ni daa noppaliku dellu fële fa nga xamante mooy fa wetu way juróomu tedd wa. Yàlla na fa sunu borom defal ko fa na ay njënd ak i kër ca àjjana yoo xamante ni mboolem tey ku ñëw ci bis bi baa ku gis nataalam ci àdduna sépp rek, yàlla na doon sëñ njëggal àdduna ak alaxira. Ndax Serigne Cheikh day yërmande, Serigne Cheikh day ku baax, Serigne Cheikh day ku tedd, Serigne Cheikh day ku woyof, Serigne Cheikh day ku maanu, Serigne Cheikh daa bëggoon Serigne Touba. Sëñ Jiili, maa lay xamal ni tey jii lu ma yàgg am rêve di ko wax sama biir xol, Serigne Cheikh di ko jëf muy mbiru mbir moo xamante ni jëfi baatin la, àdduna sépp mënoon koo xam te wax dëgg fa Yàlla kenn mësu ko wax. Ndax sëñ Cheikh boo waxee ñu ne sëñ Cheikh ci jumaa yi, waxee ñu ne sëñ Cheikh ca tooja, waaye dañuy wax ni ab gopp bu duggee ci suuf si di ruur, lépp lu mu fa fekk te bokk ca la nga xamante ni mooy waar, mooy la nga xamante ni mooy la ca am solo, da koy buub daal di koy jàll. Kenn ku ne xam ne ni fi mu wàccee te mooy daaru Taysiir Asiir, foofu nañuy wax ni lu jàppandal, lu yomb loo xamante ni lépp luñ jàppandal ba noppi la rek. Ndax dañuy wax ni képp ku bëgg lu jafe sax day jàng xasida googu. Kon day mel ne xasida ci turu xasida googu mu jëlee tuddee ko daaru Taysiir Asiir googu, fa la ndogalub suñu borom fekk. Muy ajjuma ji nga xamante ni biñ tabaskee ba nopp, bokk ci weer wi nga xamante ni ci weer yu tedd la, muy asxuru xurum, bokk ci weer yi nga xamante ni ci la sunu sang ba tamit bokk, muy zul iqada, ci la wàcc liggéey. Sëñ Jili, barab bii ñu taxaw, kenn ku ne xam ne ne fii ñu taxaw boo doxee 4 mètre rek fi la sëñ Saliou daan yendu, fi la daan toog. Boo mësaan a dugg fii nga koy fekk. Bâtiment bii nekk suñu ginnaaw, guddi gi foofu la daan nekk, mag ñi di ko wéttali ba fajar gi jot. Bu fajaree mu ñëwaat ci mbaar mi ànd ko mbokki taalibe bi. Daawul nelaw, ndax ñun xam nañ ci lu wér a wér, ndax guddi gi sunu way jur sëñ Tayib Jaxate, sunu bàyyi Alaaji Buso, Alaaji Malaka Buso, sunu way jur ku mel ne sëñ Modou Gueye, ñooñee nga xamante ñoom ñoo daan nekk ci moom di ko wéttali. Gone yi nga xam ñoo daan ko bës, muy benn wala ñaar wala kenn ci ñoom ak ñeneen ñeneen ñoo daan ko wéttali. Guddi gu jot da daan waxtaan ak ñoom ba bët set. Bu bët setee daanaka bu fajaree day julli, bu naanee kafe ba noppi day toog a recevoir mbooloo mi ba guddi waat, waaye daawut noppali ko benn yoon. Kon kooku xam nga ni ci dundam ci coono la ko dundee ba ni wàccee liggéey. Kon ñoo ñëwuñu fi ci àdduna ngir di noflaay, kon ñoom dañoo ñëw ci àdduna ngir liggéey. Liggéey boobee nag mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ca la nekkoon. Keroog bi nga xamante ni sëñ Saliou bàyyeekoo na fi ñibbi ci àjjana, keroog bi mu ñëwee Xelkom ànd ko gaay yu baax yooyu nga xam ñoom la ko àndal, muy soldaaru Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Keroog bi mu ñëwee Xelkom xool mbooloo mi ñëpp xam nañu jëmm ji ñëw mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Keroog lam njëkk a wax mooy lépp lu fi Serigne Saliou bàyyi woon dama ko fas yéene yokk, waaye fas yéene ma kaa wàññi. Daane yoon wi ndax aw yoon la woo xamante ni tegu naa ci damay dem, du ma gestu, du ma dagg daay, lu tax sama kanam fil la jàll. Wax ji foofu la ko waxee woon. Bi mu ñëwee tamit li mu njëkk a def mooy fas yéene taxawal ay daara, ndax boobu Xelkom bari na nit, bari na nit goo xamante ni nit ñi sax dañuy tëdd ci mbaar mi, amuñu fuñ tëdd ngir mbooloo mu bari ci Xelkom. Sëñ bi li mu fa njëkk a def mooy daa rëdd ay daara.
Touba Xelkom boo fa demee am na daara ju nekk ca wet ga, daara jooju la fa rëdd. Boo demee Daaru Xuddoos am na daara ju nekkaat ca wet ga la fa rëdd. Boo demee Daaru Salaam, ñetti daara yooyu la fi njëkk a def. Waaye keroog bi mu teg xeeru daara jooju, daa am wax ju am solo ju mu wax. Boobu li wër Xelkom gi yëpp mu ngi taw, asamaan si dënn di xiin comme waxtu wi ret, nit ñi ruuj ba noppi, ñëpp di taw te Xelkom tawut. Gars yi naan ah, Xelkom gi de, li wër Xelkom yëpp a ngi taw te tawut. Keroog sëñ Cheikh daa wax wax ju am solo, dane maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa mii may liggéeyal, balaa ndox a dal suuf, li may ñaan mooy liggéey sëñ Tuubaa bi noppi ba gone yi mën caa dellu àggale seen liggéey, ba ma dellu ca toole ñu mën a yeggale seen liggéey sëñ Tuubaa. Keroog bi sëñ Cheikh noppee ci tabax yooyee, giñ naa ko ci sëñ Tuubaa jiite mi nga xam moo doon ko dawal, keroog bi mu koy dawal ba toll ci rond point Touba Xelkom, ci la taw bi daal di sóob, sëñ bi daal di ñibbi Daaru Xuddoos. Te boobu li wër Xelkom yëpp a ngi taw ba daanaka tool yi ñii wa ngi ji, ñii wa ngi raado, ñii wa ngi toll sax ci ñaare ci li wër Xelkom gi yëpp. Kon kan mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou? Boo ñëwee ci jumaa yi nga xamante ni moom la taxawal, amul benn néegu yàlla boo xam da koo def te def ko ci li wajhillahi taala, nga xam da koo may gox ba nga xam ñooñu la dëkk. Ndax moom bëggut a def ba noppi ñu sëñ Cheikh fi def jumaa ji, indi na waa këram teg leen fi. Déedéet, lu mu def rek jox na ko ña nga xamante ni ñoom la fa féetale, gox ba ña fa dëkk. Boo xoolee Mbàkke gi nga dëkk yow sëñ Jiili, xoolee jumaa jam fa teg, jumaa jam fa def, kan la fa teg? Surtout maam Cheikh Anta, Serigne Saliou Mbàkke la fa teg. Ngir lan? Xam na ne gox boobu kooko fa dëkk, mu daal di jël kooko dara jaale ko jox ko ngir sëñ Saliou yar gi mu ko yar. Boo demee tey jii Bustaanul Aarifiin noonu la ko def. Boo demee Touba Njaaréem noonu la ko def. Boo demee fële Jannatu Salaam, nga xam yéeneem mooy ñibbi si waat Touba gi bi mu bëgg jugee Xelkom di mu doon soñ sëñ Saliou ndigal ci tabax boobu mu noppi, daa bëggoon bu ñëwee sumb jumaa jooj ba sëñ Saliou ne ko Mbàkke, ñun de duñ la ci seetaan, dañ koy fas yéene ànd ak yow Mbàkke. Waaw, xoola tey jii dogal boobee mu fekk ko foofee ca Xelkom, ngir yéene mooy mu ñibbi si woon daaru Jannatu Salaam gi ngir fas yéene fa naa la jumaa ji bees tàq. Kon kooku mébét bi mu yóbbaale ci biir xol wi, kooku kon xam nga liggéey sëñ Tuubaa képp ak liggéey yàlla moo nekkoon ci biir xol wi. Boo xoolee tey jii ku mel ne Lagan gee nga xamante ni daara Serigne Saliou Mbacké wàcc na fa liggéey bu am solo boo xamante ni kenn ku ne ku fa dem di nga fa fekk néegu yàlla bu am solo. Boo demee Mbuur, gis nga néegu yàlla ba mu fa def. Waaye Mbuur ñu bari dañoo foog ne benn jumaa moo fa nekk. Waaye boo demee kër Serigne Saliou Mbacké gi nga xam mooy kër Serigne Saliou te sëñ Modou Moussa joxoon ko, sëñ bi def na fa beneen jumaa ju bokkut ak kër jumaay Mbuur boobu. Waaye jumaay Mbuur boobu la ñu bari xam mooy plan bi nga xam nduróog naag plan ñaari bi. Kon def na fa ñaari jumaa. Almadi boo fa demee foofu Almadi tamit dama la fa wax lu yéeme nga xam ne sëñ Cheikh, damay wax ni kenn du moom, ndax bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa xasida yi. Benn bis dama faa yóbbu kuréeru Touba Xelkom ñuy jàng, booba maa ngi ca kër ga féete fa. Bi ñëwee waa Touba Xelkom yi laa fa indi, ma ne ko Mbàkke de ñii waa Touba Xelkom lañ. Ma ne ko ne dañoo bëggoon a jàng xasida, sëñ bi nañ ñu jug barkeelu. Biñ jugee jàng, dañoo jàng gis ba mu jeex, sëñ bi keroog daanaka doon tur xéewal. Lam ca wax wax ju am solo, dane sàllaaw de ak garab boo ko jëmbatee la muy gën a soxla mooy ndox, mooy ku koy suuxat. Da daa ne man sama xasida yi ndax moo may suuxat, daan ne leen bu leen fi di gëj. Kon moom day mel ni xasida képp moo daan suuxat, moo tax fu ñu ko mën a jàngee da ngay gis ne day tàqali ko sagom. Gis nga bëgg xasida yi moo tax mu jëleen sëñ Moussa Pastef teg ko ci wetam ngir fajar gu nekk mu koy jàngal xasida. Kon boo xoolee liggéey boobee nga xam def na ko tey ji, boo demee Lagan, boo demee Daaru Salaam Murid gee nga xamante ni def na fa ñaari daara, muy daara ji nga xam fa la ko sëñ Saliou daaru la, nga xam fa la tàmbalee ab liggéeyam, nga xam def na fa liggéey bu am solo ak Daaru Tanzil. Boo jógee foofu tey ji nga dem Lagan, dem Xaban, dem Bustaan, ñëw Xelkom. Boo jógee Xelkom ñëw ci daara yi nga xam moo nekkoon ci biir dëkk bi. Kon damay wax ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jàmbaari lislaam la, jàmbaar la joo xamante ni diine, damay wax ne aqiiqa jamu ko, sariya jamu ko. Tey lislaam a ñàkk, tey kenoy lislaam bu mag a mag a wàcc. Tey ku ñëw fii xam ne Serigne Saliou Mbacké, wallahi taawam mu tedd ba kim tuddee Cheikhul Khadim, Cheikh Souhaïbou Mbacké, lépp ci moom mu def ko ci moom, nga xam fulla ja, jom ja, fayda ja, kenn xamuñu toll. Bëgg gi mu bëggoon liggéey, man fekkee naa koo xam ñaar ñoo xamante dañ daan ñëw ci Serigne Cheikh, sëñ bi di yëkkati alal di leen ko jox. Ñaari yoon la ko def, nga xam ne sëñ bi bëgg gi mu bëgg liggéey da leen a mujj gi teema leen a wutal ñaari balu fëgg jaay, ngeen dem ca marché ba di jaay, lu ngeen am dajale ngeen moom ko dem jëndee waat ko la, bu yàggee bénéfice dana bari, ngeen mën a tàmbale seen yëfi bopp. Kooku moo bëgg liggéey. Liggéey boobee nag kenn ku ne gis na ko ni mu def ci tool Xelkom.
Ndax lu sëñ Saliou wàcc benn bi mu ñëwee da ko def 30 wala mu def ko 40. Kon xam na ni que sëñ Saliou ku fi dugg tey nii mu def Matlabul Fawzayni. Xoole tey fee nga xamante ni fa la Njaay àll bi dàqe woon gaynde ga ba mu fekk gaynde ga sëñ fekk sëñ Tuubaa ca mu toog di bind Matlabul Fawzayni, gaynde ga foofu mu ko fekk a Njaay. Xoole tey sëñ Cheikh ni mu ko kastaree ngir lan bëgg képp ku fi ñëw di ci jariñ te doo mën a àgg ci kii bi ngir gis ëkk ga. Boo ñëwee tey ji fii mbaar mi nga xamante ni fi la daan wirde, fi la ko ñëpp daan fekk. Boo xoolee bâtiment bi nga xamante ni sëñ Béthio fa la ko fekkoon naan ko sa mbooloo ñi ñëpp Mbàkke sa mbooloo maa ngi nii. Tey jii ku dugg ko sëñ Saliou xam ne ñun dongay sëñ Saliou ñëpp a ñàkk, njaboot gi ñëpp a ñàkk, waaye umu islam bi ñëpp a ñàkk. Sëñ Jili jàmbaar wàcc na, ku baax dem na, ku ñu safoo dem na, ku ñu daan dimbali dem na, koo xamante ni boo mësaani ñëw lu jotaay bi gàtt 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 dana la nuyu jàmmante yow ak foo mën a dëkk. Xoola tey jii nga xamante ni dongo yi tey jii koo gis ña ngay jàng Alxuraan jàng xasida, waaye dañuy wax nit kenn ku nekk li nga liggéey rek ngay fayee ko. Sëñ Cheikh dama ne daa noppaliku, te dañuy wax ni gis gi dàq ci gis yàlla suñu borom mooy faatu ngir dajeek sa borom. Te sëñ Cheikh kat daa nekkoon ci àdduna ngir jëriñ mbindeef, waaye fee day waxuma yàkkamti woon na fa dem de, waaye tey jii de wax dëgg fi yàlla donte ñun ñoo ñàkk, wax dëgg fa yàlla, waaye moom tey jii ma ngi ca àjjana ya nga xamante ni moom la ko sunu borom déeru leen fii ci liggéey. Ndax dañoo wax ne kenn ko tabax benn jumaa jënd nga sa àjjana, moom nag ñaata jumaa la tabax, ñaata nit la dimbali, kenn xamul toll. Yàlla nañu Sëñ Tuubaa doole dimbali mu wàcc fi nax jàmbaar joo xamante ni nax muy Serigne Bassirou moom Serigne Saliou, di kenn koo xamante ni nee na Serigne Cheikh li feeg mu ngi fi du yëkkati bant baa mu yëkkati mool di ci teg dara, te li fekk sëñ Cheikh nekk nga xam daa takkoon ndigam jaayante jox boppam Serigne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax yan bi yàlla na woyof te woyof tamit ci Serigne Khadim Mbacké mi nga xamante ni moo ko fi wuute ak mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké gi yëpp. Sëñ Jili kontaan nañ, bëgg nañ lool waa Ngabou Média TV. Waxtaan wi bëggoon nañ mu gën a sell gën a rafet, waaye ñu ngi siyaare waa Daara Ndawi Asaliha jantu jamono. Ñoom tey ku ñëw fi xam ne wax dëgg fi yàlla dajale nañ seen i café, dajale seen i ndox, dajale seen ñëpp, ànd ko waa Ngabou Média TV ak ñëpp rek. Tey ji doo xamee kii fii la bokk, kee fee la bokk, ndax ñun ñëpp maase ànd xam ne ki nu ñàkk ñoo ko moom, ñoo ko bokkoon. Te wax dëgg fi yàlla tey ji jugee na fi. Kon li ñu war a defal moo ñu gën a boole, gën a doon benn, li ci bokk ñu xam ko, li ci bokk ñu génn ko. Te sëñ Abdoulaye da daan wax ni kenn ku nekk war ngaa xàmmee ñett yi: li nga moom ak liñ la boole ak li nga xam doonoo ca dara. Li nga moom bu ca xaar kenn, li nga ca doon, li nga xam na nga caa doon dara, kenn doon ca dara, nga xam ca na cay tàmbali ak fa ngay yem. La nga doonu dara nag nga maanu ca. Gone yi delluwaat leen ci liggéey Sëñ Tuubaa bii te bëggaat liggéey Sëñ Tuubaa bii. Saalixaat tamit maa ngi leen dolli ñu gën a góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Cheikh moom ku mësaana ñëw ci moom li mu lay soññ mooy ngay jàng, xam say farata, xam say sunna, li nga war a xam ci diini yëpp nga xam ko. Daan lool képp la daan soññe ak liggéey Sëñ Tuubaa bi. Daana wax ñeewante képp laa yërëm ci yéen, waaye kon juñu nañu bu yàgg, ndeketoo lii la doon ñu juñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Fallou Cheikh, macha allah, kàddu yi am na positif, dëggu na te lépp wér na nag, li nga fi wax dara mënu cee dañ barke Serigne Touba. Mu mel ne li nga wax léegi ci jumaa yi ak daara yi ak nit ñi nga xam ne daa leen jariñ, rawatina ndongo tër bi nga xam ne moo leen yar ci loxol boppam ak ñi nga xam ne ci Serigne Saliou la leen jële woon. Man day bokk naa ci daara yi, waaye bokk naa ci jumaa yi bëri yi nga xam ne taxawal na ko. Ànd naa ak moom ci jumaa ji ci Mbàkke, ba ma fa jëlee yóbbu ma Almadi, ci ginnaaw bi nag laa fa jóge mu yóbbu ma Darou Salaam Maodo Mouride. Kon loolu mën naa ci seede bu baax a baax a baax. Li des nag mooy jéem a xamaat lim ñu fi bàyyil, ndax dañuy wax ne mu jëpp se mu réer moom yàlla bu mu ñu dal ñun. Te ku ne xam ne ne benn jàngale rek la doon jàngale, mooy li nga xam ne yonente bi mu ngi ko doon jàngale, Serigne Touba di ko jàngale, Serigne Saliou jaar ci mu jaar ci. Kon nañu gën a xamaat lan mooy liggéey bi. Sant nañ ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Yàlla na yàlla gën a taxawal, yokk taxawaay bi, guddal fan ba lépp li nga xam ne bëgg nga koo liggéey rek yàlla motali ko. Jërëjëf, bëgg nañ lool.